Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen bu baax ci turu Aji Sax ji Borom yërmande, te di sant Yàlla bu baax, bàyyi suñu Borom Yeesu Christ mi di seen bos, timit di suñu bos ñun ñii di wax ak yéen. Mbokk yi, ñi ngi gërëm Yàlla bu baax moom mi ñu may dund tey jii, ñu mën a am wér-gu-yaram ak jàmm ngir mën a talaat, ngir mën a yëgle li nga xamante moom mooy kàddu. Mbokk yi, di suñu kàddu lañuy yëgle. Bu doon kàddu doomu aadama rek, duñ ci rey suñu bopp ak jot gu bari saa su nekk di ci xar suñu tànk tubéy. Lu ko waral? Ndaxte nit amul benn kàddu bu mën a musal moroomam, déedéet. Aji Sax ji rek moo am kàddu ak xibaar bu baax bu neex nga xamante ni àdduna sépp soxla nañ ko, ak fu waay mën a bokk, ak lu mën a doon, ak làkk, ak dëkk bu mën a dëkk, ak xeet bu mën a doon. Xibaar bu baax bi bokk nga ci. Ñépp la Yeesu Kirist ñëwal te deewal leen ca bant ba ngir ràmb leen, ngir ñu mën a mucc. Moo waral gannaaw xibaar bu baax boobu amu mucc gi, moo waral ñuy xar suñu tànk tubéy ngir ñépp ñi nga xamante ni war nañ cee jot, wala ñépp ñi nga xamante ni bëgg nañ cee jot, ngir ñu mën a jot ci xibaar bu baax bi. Ndaxte am na ñu koy sofantal tey jii di ko ñàkkal fayda, waaye cey suñu xamoon xibaar bu baax bi leen mën a goreel tey jii, musal leen, ndaxte ëllëg ñu ñëpp danañu taxaw ci kanam Yàlla, te bu boobaa lay dootu amati, ndax déglu lañ xibaar bu baax bi. Yeesu Kirist benn pexe bi am képp, deewam ca bant ba ngir musal ñu, te amul kenn ku dee ni mu dee, amul kenn ku mas a dee ni Yeesu Kirist dee, amul kenn ku ñu mën a sa bëgg ni ki mu ñu bëggee ba joxe bakkanam ca bant ba ngir ñun. Kon mbokk yi, lii mooy xibaar bu baax bi, mooy deewu Yeesu Kirist ak ndekkitam ca bant ba ngir musal la, goreel la, jox la dund gu dul jeex. Loolu moo ëmb xibaar bu baax. Bu dul loolu kon amuñu benn yaakaar. Ndawu Paul nee na su Yeesu Kirist deewutoon, su dekkiwutoon, kon suñu waare dafay neen. Waaye cant ñeel na Yàlla, ndaxte Yeesu Kirist dekki na, mi ngi dund tey jii, te bëgg naa wàllu sa dund ngir musal la. Bokk yi, bul xool say maam luñ gëm, bul xool sa cosaan, bul xool daara, waaye xoolal li la Yàlla bëggal, ndaxte moom rek mooy ki mat sëkk, mooy ki jub, moom moo mën a am gindiku bu leer ci sa dund, waaye moom ci boppam moo la mën a musal. Keneen ku la dig mucc dafa lay nax ak di la tardel, waaye munu am feneen mucc fu dul ci Yeesu Kirist, mbokk yi, ndax dundam wane na ko. Tey jii dañuy gis ponk bu am solo, maanaam lan la Yeesu Kirist def bi mu nekkee fi ci kaw suuf. Ñu bari ñu ngi naan Yeesu Kirist bi mu nekkee ci kaw suuf doon na def jëf yu baax, dëgg la, doon na def ay kéemaan, dëgg la, dekk na sax ñi dee. Waaye Yeesu Kirist li ko taxaw na ñëw du rek yem ci def ay kéemaan, dëgg la. Yeesu Kirist dafa daan jànkoonteer ak nit ñi, am ci ñoom cofeel gu tar ak yërmande, waaye li ko waroon a ñëw, li taxoon mu ñëw mooy jottali xibaar bu baax bi, mbokk yi. Waaye Yeesu Kirist ñëpp ñu masaan a jàkkaarloo te ñu amoon ngëm, wéral na leen, ba ci ñi dee sax dekk na leen, ndax moom am na sañ-sañ ak kattan ci kaw dee, waaye am na sañ-sañ ci kaw rab yi ak lépp luy feebar ak lépp luy nootaange. Seytaane saa su masaan a jàkkaarloo ak Yeesu Kirist dafay daw, ndax xam na ne kii mooy kàddu Aji Sax ji ñi nga xamante ni ñëw na ngir seet te musal ñëpp ñi réer. Mbokk yi, nañu jàng ci Macë saar 9 aaya 35. Déglu bu baax ndaw li bind téere bi li mu wax. Mu ne noonu Yeesu wër dëkk yu mag ya yépp ak yu ndaw ya, di leen jàngal ci lu njëkk ci seeni jàngu, te yëgle xibaar bu baax bi jëm ci nguuru Yàlla, di faj jàngoro yépp ak wéradi yépp. Mbokk yi, lii la Yeesu Kirist doon def. Mu ne dafa doon wër ci dëkk yu mag yi ak yu ndaw yépp. Yeesu Kirist yëmutoon rek ci ay dëkk dëkkaat, waaye fépp la doon wër ci jamono ji mu nekkoon ak ndaw ya, di leen jàngal ci seeni jàngu, ndaxte ci jamono yow di ñoom amoon nañ seeni jàngu yu ñu daan dajee. Waaye Yeesu Kirist daana fa dem ngir jàngal leen, ngir wan leen ne leen lépp luñ bindoon ci mbind mi ci man mii la doon wax, te ñëw naa, maay kàddu bu dund gu wóor gi. Kon gëm leen ma, man mi di wax ak yow. Waaye te yëgle xibaar bu baax bi jëm ci nguuru Yàlla, li nga xam ne mooy lu ëpp solo. Nit mën naa jot wér, waaye te ngëmadi mën na ko dal ba du gëm mucc gi ko Yàlla jagleel. Waaye li gën a am solo mooy xibaar bu baax bi.
Ndaxte waxtu bi nga gëmee, Yàlla mën naa def kéemaan bu rëy ngir musal tey ji ci feebar bi ngay jànkonteel. Kon xibaar bu baax bi mooy li gën a am solo, waaye yëma rek ci ay wéral wala def ay kéemaan wala nit ñi gis la, comme ni ko ñu bëri doon toppal Yeesu Christ ngir bëgg a def ay gis ay kéemaanam, waaye gëmuñu ko woon, mbokk yi. Kon yow, lan mooy li gën a am solo pour yow? Mooy xibaar bu baax bi mooy li gën a am solo, ndaxte moo la mën a musal, waaye kéemaan mënu laa musal. Kon xibaar bu baax bi jëm ci nguur Yàlla di faj jàngoro yépp ak wérat yépp, ndax amoon na sañ-sañ ci lépp, ci feebar ak lépp li nga xamante ni jàngoro la. Kon mbokk yi, li waral Yeesu Kirist ñëw ci kaw suuf mooy yëgle xibaar bu baax bi, waaye tamit am yërmande bu rëy ngir faj ñépp. Yow mii tey boo ko gëmee, xibaar bu baax wàcc na si yow te am nga dund. Mbokk yi, na la Yàlla barkeel bu baax, nga gaawantu tey jii ngir nangu xibaar bu baax bi balaa waxtu wee weesu, balaa bunt bee tëje. Woy leen dem ngir abonné ci YouTube ci Kàddu Yàlla gi, di ngeen jot suñuy njàngale ba beneen yoon.